Aywa, Cheikh Tidiane, Mamadou Aïdara Sylla la ñuy, Mamadou Aïdara Diop.
Voilà, Malick sax mi ngi koy présenté sànq, nekk secrétaire général collectivité Mandeng bu Mbour. Naa li waral teewaayam fii mooy kankurang bi nga xamee ni préfet bi bees bi da ko autorisé ren ji pour ñu amal festivité yi, alors que daaw dañu ko tere woon ndax contexte Covid. Contexte Covid boobu nag ba léegi mi ngi fi. Ren sax ne nañu dafa gën a doy waar, waaye ñu nangul leen ko. Décision boobu, naka ngeen ko jàngatee ak naka ngeen ko accueillir?
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Gannaaw ba ma yeesalee nuyoo bi, décision boobu dañ ko jël ak philosophie mais sant autorité yi, ndax le 14 août la mag ñi, parce que mbiru kankurang ma koy waxee yëfu mag ñi la, conseil des sages ñoo koy yore. Le 14 août bi ñu dajee ci kër président, dañu ne woon bureau bi na def demande audience, ñaan audience préfet, ba noppi def protocole sanitaire. Ah, ñu jël matukaay yi ñu war a jël nag, tënku nag ci décision autorité. Boo fekk na préfet bi jëlagul service parce que Mor Talla Tine la remplacé, Mor Talla ñëw Dakar. Ñu def demande d'audience bi. Altine bi mu reprendre service, premier acte yi mu njëkk a def mooy recevoir ma. Ma ànd ak ñaari mag. Ah, ñu jox ko protocole sanitaire bi, moo wax ko mag ñi li ñu wax jëmale ko ci autorité yi. Mu ne ma balaa ñoo sori ci ndigalu autorité yi, dinañ leen jox autorisation ngeen def kankurang, waaye nag contexte bi ñu waxtaan ci. Donc ñu gërëm le ministre de l'Intérieur, gërëm le gouverneur, gërëm le préfet, mu ñu yombalal, waaye nag yombalal ñu ba noppi jox ñu responsabilité bu rëy.
Waaw, mais nag loolu tamit xaw na jur coow. Am na ñu bari ñu yëkkati seen baat ni jamono ji ci ni ñuy dundee nii ak surtout mesures yi nga xam ne jël nañ ko ci réew mi, annuler événement, festivité yu bari yoo xamee ni ci benn lieu la doon am sax, waaye yéen ñu nangul leen kankurang bi nga xamee ni dafa mobile, day dem fu nekk, te ñu jàpp ni loolu day yokk maanaam facteur yi nga xamee ni day tax feebar bi gën a law.
Waaw, loolu doy na waar, doyul waar, ndax daaw mag ñi ñoo jël seen responsabilité, daje ci contexte bi ne dañuy teg lépp ci suuf ndax feebar bi. Ren loolu, décision boobu bu ñu ko jëlee daaw, indi na jeexital yu baree baree bari ci wàllu dundin bi nit ñi dundee biir Mbuur mois de septembre ci kankurang yi, parce que mois de septembre dafa nekk weer boo xam ne bii léppi Mbuur moo yokk. Daanaka boo jëlee, boo ko méngalee màggal Touba, lépp li waa Mbuur yi am septembre lañ koy def. Mu am impact économique tamit bu doy waar, ndax ñu ngi def étude d'impact bi sax en rapport ak université de Thiès, ñu ngi leen di gërëm, pour xam natt naka la alal ji di circuler Mbour ci comptabilité publique nationale. Benn exemple, am na magasin bu mag buy jaay, bu am enseigne bu international. Samedi passé, 22 heures dafa mujj a tëj, ndax nit ñi dañoo baree baree bari ba mu ragal sax pour sa propre sécurité, mu tëj ay buntam. Magasin boobu ak yeneen magasin yi fa nekk yëpp, mois de septembre dinañ presque multiplier par 30 voire 40.
Non, mais loolu avantage économique yi.
Waaw, avantage économique. Maintenant avantage problème sanitaire yi.
Sanitaire bi.
So sànq da nga ni jox nañ leen responsabilité bu rëy. Je pense responsabilité boobu moom.
Responsabilité bu mag la, te préfet wax nañu ko, nangul nañu ci contexte boo xam ne bii bañal nañu sax ñeneen. Kon nag suñu responsabilité moo tax ñu teg benn protocole sanitaire.
Mais protocole bi lan moo ci nekk? Parce que ba ngeen di dem di daje ak préfet, da ngeen a yóbbu ay proposition pour xool naka ngeen di organiser woo ren. D'abord ci wàllu lël yi, yan matuwaay ngeen ci jël, ak ci wàllu yi tamit ñuy topp kankurang yi, parce que loolu moom du lu ñu mën a maîtriser bu ñu xoolee mbooloo mu leen di topp.
Mbooloo mi day bari ba nga xam ne jéemoon nañu di wax ay masque, ut nañu ay masque, mais ci biir lël yi service d'hygiène jàppale nañu, parce que préfet dafa organiser benn CDD ak tous les chefs de service, ku nekk lii sa responsabilité, sécurité, protection civile, ñoom ñëpp ñu ñëw. Service d'hygiène lël yëpp def na fa ay jumtukaay, ay raxasukaayu loxo, mesure barrière, Respecter mesure barrière, distanciation sociale bi ci biir lël yi ak ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir lël bi, loolu noonu lañ koo gérer.
Lël yi, xanaa da ngeen wàññi nombre njulli yi ren wala?
Waaw, wàññi nañ.
Daan dama lay dem.
Wàññi nañ nombre njulli yi parce que contexte bi moo tax, ndax daaw nit ñi jongaluñu, am nañ jafe-jafe yu bari sax, parce que ñu jongal dugalul daaw. Ren dañoo pare woon pour dugal, mais dañ def restriction parce que contexte bi moo ko laaj. Maintenant ci biir ñu ngi waaj ci biir protocole bi, am nañ ci des activités sensibilisation, am nañ ci distribution de masques ak gel. État bi may nañu, jox nañu ay masques. Yeneen entreprise yi nekk ci gox goxaanu Mbuur yi jox nañu ay masques, ay gel, ñu di ko distribuer. Dañuy def aussi campagne de sensibilisation, jël ay oto wër di woo nit ñi ci mesure barrières yi ak vaccination yi. Prévoir nañ sax vaccinodrome pour jàppale district sanitaire bi ci loolu. Vaccinodrome bi, ñu ngi xaar waxtaan ak district bi nan lañ koy organiser.
Yaa ngi wax léegi ci dimension matérielle bi, yéen a ngi def sax benn étude ak université bu Thiès pour seet impact économique bi, disons, kankurang bi di am Mbuur. Mais dafa am benn dimension immatérielle boo xam ni kankurang am na ko, le fait que rek dekkal cosaan, ainsi de suite. Est-ce que mën nga ñu ci wax tuuti?
Loolu, 2005 la UNESCO def ay jàngat ci kankurang, topp jàngat bi dem ci dëkk yi ñu koy defee yépp ba ràññee Mbuur ak Gàmbi, ne ni ñu saytoo aada beeg cosaan bi, daanaka gisuñu ko feneen fu dul Mbuur. UNESCO daal di acté ne kankurang patrimoine mondial immatériel la. Mu ne nag Mbuur ak Banjul dañoo bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoom la UNESCO dénk pour ñu di ko saytu. Loolu indi jeexital boo xam ne bii sur le plan international, parce que léegi cosaan, aada ak cosaan dafa am jeexital ci wàllu koom-koom. Moo tax ñun ren bureau bu bees bi ñu ne kankurang bi aada ak cosaan la, mag ñee ko moom, mais aada ak cosaan boobu ban jeexital la war a am ci wàllu koom-koom? Ñu indi concept bu bees bu ñuy wax Septembre Mandeng. Ñu di ci def ay jàngat sur le plan touristique, ñu ne ban modèle de tourisme la ñu, offre touristique la ñu mën a indi. Balnéaire am na, tourisme d'affaires am na, tourisme religieux am na ak Touba ak Tivaouane. Ñu ne nañ def tourisme culturel, nañu waxtaan pour réfléchir ci benn offre de tourisme culturel buy ñëw compléter le tourisme balnéaire. Parce que am na le projet bu nekk bu ñuy def bu bees, nouvelle zone touristique. Ñu ne Mbour dafa nekk centre stratégique boo xam ne bi le triangle stratégique: aéroport Blaise Diagne, le port de Ndayane, le port sec de Sandiara, ñu ne la zone économique spéciale, la nouvelle zone touristique. Ñu ne nan la ñuy jëlee culture, cosaan ak aada, ba tëgg ko noo xam ne ñi danañu indi njariñ ci koom-koom bi pour mën a sos ay bërëbu liggéeykaay yoo xam ne dafay nekk des emplois décents. Ñu ne tamit nan la ñuy jëlee culture bi ba dëggal intercommunalité, parce que benn dëkk léegi xalaatul développé de manière provinciale. Mbour mënul a développé te àndul ak Sindia, Mbour mënta développé te àndul ak Saly, àndul ak Ngaparou, te dëkk yooyu yëpp dafa am communauté Mandeng. Ñu ne naka la ñuy jëlee communauté Mandeng bi, intercommunalité culturelle bi, ba indi ko mu dooleel lëkkaloo bi dëkk yi war a dëkk doo lëkkaloo pour mën a am approche urbanisation boo xam ne dañuy dem vers des approches de mégalopole. Ñu am pôle urbain de Mbour, wër Saly, Ngaparou, Somone, Sindia, Ngekoox, ñu def ko un grand pôle urbain boo xam ne bii projet yi day nekk des projets structurants pour traverser dëkk yooyu, ñu waajal ëllëg ni développement bi di egsi. Loolu jël nañ ko ci wàllu culture bi pour indi ko ren. Beneen bi ñu ne aussi culture bi dafay indi service aux populations. Ñu ne nañ def consultation médicale gratuite, def ko 2 fan pour seet nit ñi, bokk ak nit ñi li nga xam ne mën nañ koo tirer ci kankurang bi. Ñu ne dinañ def encore reboisement, parce que culture soose dafa ànd ak garab. Jamboo jamboo la ñuy wax, fecc, la danse des feuilles. Kuy fecc jamboo jamboo, danse des feuilles, war ngaa meññal garab. Ñu ne dinañ def loolu. Dinañ def am tamit ay waxtaan, xool le parcours migratoire des Mandeng, ñu jóge Gaabu, wàcc ci Gambie, wàcc par le centre, le Sine, wàcc par la côte. Ñu ne dimension boobu war nañ ci mën a am une dimension diplomatie culturelle, ndax bi waa Guinée Bissau doon xeex pour jot seen indépendance, ay doomu Mbuur bari yu soose dem nañ, ñu yóbbu leen, ñu doon xeex.
Dajale xaalis régulièrement. Louis Cabral da daan ñëw Mbuur ak Dakar di collecter li nga xam ne doomu soose yi dajale nañ ko pour jàppale leen. Donc dimension boobu dafa war, dañ ko war a jariñoo pour mu dem sur le plan diplomatique, ba culture bi mën a gën a lëkkale réew.
Waaw, mais septembre Mandeng boobu mënut a ñàkk sans rassemblement.
Mënta ñàkk sans rassemblement, mënta ñàkk. Mënula am te rassemblement amul. Parce que lii ñëw Mbour, boo ñëwoon Mbour dimanche, dayo bi ni ma ko mën a xaymaa, dayo bi ëpp na.
Jéggi na dayo.
Jéggi na dayo vraiment li fay nekk ci nit.
Waaw, xam nga sànq yaa ngi wax ci responsabilité bi nga xamee nag la moom lañ leen sas. Ngeen ni jamono ji dañoo génn ci troisième vague, te quatrième vague bi exclure uñ ko, ñu bari ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñëpp a ngi en alerte. Mais est-ce que du ngeen ragal loolu am fi, yéen ñu joxoñ leen ni yéen a fi créer ay rassemblement lu mel ni mën a am?
Non, bon, rassemblement yi, je pense que président de la République wax nañ dund ak Covid bi, il faut ñu seet ay pexe yoo xam ne Covid bi dina fi nekk, mais ñu continuer suñuy activité. Mais nañu xam ne feebar baa ngi fi, ñun xam nañ ko, feebar baa ngi fi.
Na nit ñi ñàkku ji.
Ñu ñàkku, ñu ñàkku, ñu ngi ñaax parce que dañuy chaque semaine dañuy def ay campagne di jële ay nit leen yóbbu ñu ñàkku ji. Ñu ngi koy def chaque jour, fu vaccination, fu vaccin am disponible rek dañu koy xamal. Ñu def communication pour nit ñi dem vacciner wu, pour ñu am la probable immunité collective bi nga xam ne yaakaar nañ ne moo ñu siy sauvé.
Te ak yéen a ngi ciy gis résultat, nit yaa ngi dem di ñàkku.
Nit ñaa ngi dem di ñàkku bu baax a baax a baax, macha Allah, nit ñaa ngi ñàkku bu baax a baax a baax.
Mais wax Kankurang, wax ay incident, parfois dina am ay incident yu regrettable yoo xam ne
Mokhtar, dernière question laata ñuy dem si docteur Mamadou Ndiaye. Ça, c'est vrai.
Tamba am na fa.
Te kenn
Am na fa kankurang bu dóor benn xale jaasi ba loxo bi dagg, baaraam bi dagg ba sax apparemment mi ngi ci loxo yoon. Loolu aussi bari na.
Incident yi
Est-ce que vrai ñooñu ay vrai kankurang lañ?
Loolu nga wax noonu, Mortala, lu am la. Waaye ñun ñu ngi def sensibilisation, campagne, parce que kankurang phénomène culturel la, phénomène social la, dafa war a indi jeexitalu rapprochement, communion. Donc violence amu si yoon. Ñu ngi tënk suñuy xale, ñu ngi waxtaan ak ñoom régulièrement.
Surtout selbe su ndaw si nag ñoom dañu.
Ñu bàyyi violence. Oto yi ñu bàyyi leen, toujours ñu ngi siy waxtaan. Ñu bàyyi oto yi, bàyyi nit ñu circuler, parce que rek dëkk bi dafa tënku si yoon. Bu fekkee ne am nga droit def sa aada, keneen ku bokkul si aada bi dafa am droit dox ay soxlaam librement. Kon nag loolu li ñu yoon may la may ñeneen. Donc li ñu yoon may nañ si tënku, waaye li lo yoon may keneen nañ ko bàyyi mu exercer ko librement.
Peut-être Fati, benn une dernière question rek Parce que violence boobu gisoon nañ ko ci ay jamono ndax division bu am ci communauté Mandeng bi.
bien sûr, allez-y, Malick.
Gis nañu ku ci mel ni Pa Cissé muy génn ay kankuram, loolu indi woon na ay jafe-jafe digganteem ak beneen frange communauté bi. Ndax tey yéen a ngi dox ay jéego pour que lépp unifié wu na mu meloon, nga xam ni benn organisation mooy am, ñëpp dajaloo ci?
Loolu ñu ngi siy dox. Heureusement jafe-jafe yi amoon, violence bi amoon si diggante ñaari groupe yooyu taasewu na. Ñu ngi siy veillé te service de sécurité yi tamit ñu ngi siy jàppale bu baax a baax. Léegi dañuy encadrer la police, ñu ngi leen di remercier, le ministère de l'Intérieur, le commissaire Sène, dañoo renforcer seeni troupe ba axe yi kankurang yi di jaar dañ koy sax escorter, dañuy kii pour mën a éviter pour heure yi am.
Très bien.
Maintenant li nga wax si rapproché, man sama yéene mooy le département de Mbour, fépp fu fa soose nekk. Am na ñu nga Somone, ñu nga Ngapparu, ñu ngi Ñaling, ñu ngi Warang, ñu ngi Sidi Bougo, fépp fu soose nekk, ñu waxtaan ba dajaloo si benn kuréel, ndax ñu mën a sàmm aada bi, sàmm bi si war. Ndax ñun ba mu ñëwee Mbour ba léegi 1904 la. Te ñu ngi koy sàmm ba léegi. Dañoo bëgg képp ku doomu soose di def aada bi nga jàppale ñu ba ñu bañ koo banaliser.
Très bien.
Ndax patrimoine la.
Merci beaucoup Mamadou Aïdara Diop. Mu mel ni docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mi ngi ci buumu jokkoo gi. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, yore kàddu gi ci ministère de la Santé, moom la ñuy àndal. Mi ngi woon ci buumu jokkoo gi. Lay Maxtaar, le réalisateur, bu fekkee mun nga ko dabaat ko defee rek mu sànni ñu ñaari kàddu. Dafa mel ni dafa daw parce que dafa xawoon a yàgg tuuti ci ci ligne bi.
Xam naa ne Dieng, ñuy Nuyu sunu jeune doyen Abdoulaye Cissé. Moom nag moom dafa affaire bi da ko xaw a tiital.
Da ko xaw a tiital, waaw.
Ñemewul bu baax rassemblement bi nga xamee ni kankurang bi.
Et puis gars yi dañ ko namoon nag. Moo tax.
Waaw, mais namoon bi nag mais foofu la gën a Mais loolu nag moo gën a tax xam naa mu ragal que yëf yi débordé.
amul moo tax.
C'est légitime.
Liir nañ benn cri du
Bu Tom jaaree fële dóor dóor ndënd yi Tom karab karab gars yi, non, c'est extraordinaire.
Liir naa cri du cœur boobu mu def. C'est légitime parce que contexte bi ak feebar bi ni mu jaabaa jonge ci dëkk bi, jaadu na nit ñi di tiit. Si ndoje yu bor yu mel nii, jaadu na nit ñi di tiit pour fàttaliku ne feebar baa ngi fi ba léegi, jógu fi. Pour nit ñi bañ a sàggan, bañ a nasax ba nga xam ne bii dañuy def ne comme si feebar bi newu fi. Donc nit ñi tamit il faut nga leen fàttali, di interpeller seen responsabilité pour ñu gën a topp matukaay yi ñu war a topp, pour ku nekk def kem kàttanam ba feebar bi yam.
Très bien. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Docteur, maa ngi lay nuyu. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. Ay, dafa mel ni moom mi ngi ci ligne bi mais déggante wuñu, docteur.